Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëwaat si suñu jotaay bi nga xam ne moom mooy jàngat lenn si dund suñu Aïcha radiallahu anha wa ardaha. Jotaay bii passé wala jotaay yi passé, ñu nekkoon si waxtaanee dund suñu Aïcha radiallahu anha si néegu sëyam. Tey nag dañuy tox si beneen tomb, moom mooy waxtaanee jaamu Yàlla bi nga xam ne suñu Aïcha radiallahu anha daawoon na ko def, maanaam lenn si ay jaamu Yàlla moom suñu Aïcha radiallahu anha wa ardaha. Yow sama mbokk, nii la suñu Aïcha radiallahu anha mel, moom ak kuréel moom si saxaaba yi góor yi ak yu jigéen ñi. Foo leen gestoo rek nga gis leen fa, foo xoolee seen dund rek nga naw leen fa. Soo ko xoolee si wàllu néegu sëy nga naw ko fa, si wàllu jikko ak yaru nga naw ko fa, waaye soo ko xoolee si wàllu jaam Yàlla itam nga naw ko fa. Kon ñoom saxaaba yi radiyallahu anhum dañaa nekkoon ñoo xam ne dañaa baaxle si côté yépp, si côté jikko yi, si côté jaamu Yàlla yi, si côté jëflante yi, si côté sàkku xam-xam bi itam. Kon doyul rek tey man ak yow ñu wax ne dañuy roy saxaaba yi wala suñu yaay yi wala mel noonu, te fekk dañuy xool rek si benn côté, masalan si côté xam-xam bi kese. Naam, loolu si la bokk, waaye du loolu kese. Wala nga roy ko si côté muuraay kese, si la bokk, waaye du loolu kese. Waaye dañ koy roy si côté yépp. Moo taxoon nag ñu indoo lenn si ay mbir yoo xam ne dafa aju si néegu sëyam moom suñu Aïcha radiyallahu anha. Te itam jotoon nañ junj lenn si taxawaayu suñu yaay yi, mooy suñu yeneen yaay yi, mooy yeneen soxna yim sa salam. Loolu jàngal la ne ñoom kat du ko tey mokkal ay xadis ak di ko tari ak di ko jotali kese lañ mënoon, wala ay julli ak woor kese, waaye seen néegu sëy itam dañ kaa farataaloon bu baax a baax a baax. Léegi nag kon dañuy ñëw si lenn si jaamu Yàlla yi, rawatina instant bi ñoo ngi si toll si jamono joo xam ne jamono la joo xam ne dafa jaadu jullit bi jëm si profito, jëm si góorgóorlu. Na nga xam ne kat suñu Aïcha radiyallahu anha da doon yittewoo weer wi ñu nekk ci wàllu julli ak woor. Koor gi sax taxu ñoo jóg, ndaxte loolu moom umpul kenn, ndaxte dakaa war ñu ñun ñëpp. Waaye fu ñuy waxee mooy yi nga xam ne waru ko, mooy julli. Suñu Aïcha radiyallahu anha dafa amoon imam spécial boo xam ne jaamam la bu góor, ñu koy wax Zakwaan, moom moo ko doon jiite, muy tari si, muy xool si téere bii di jàng, suñu Aïcha radiyallahu anha ak ñeneen di julli si ginnaawam. Mu nekkoon koo xam ne loolu moo nekkoon taxawaayam si naafile yi. Kon yow soxna si nga xam ne danga am doom boo xam ne mokkal na dara si Qur'an, te xam nga ne moom su la jiitee mu ngi xaw a guddal si wàllu julli bi, nanga ko yittewoo, ndax loolu day tax nga jàngal ko sax ci wàllu julli, ak itam nga tàggat ko si mel noonu. Waaye itam su fekkente ne moom moo tari te yow maanaam lu mu tari yëpp mokkaloo ko, boobaa day tax sa julli xaw a gudd. Moo tax suñu Aysa radiyallahu anha dafa tànnoon koo xam ne moom moo ko doon jiite, ànd ak ne su ko neexee mu julli moom kese, waaye julli mbooloo loolu ama am solo la, rawatina julli taraweex. Moo tax suñu Aysa daaw ko woon sàggane, waaye waa jooju moom moo leen doon jiite. Léeg-léeg sax ki leen di jiite moom mooy Abdurahman ibn Abi Bakr, di frère suñu Aïcha radiyallahu anha. Léeg-léeg itam Zakwaan jiite leen, te Zakwaan moom nekk koo xam ne ku mun jàng la, moo tax ñu ko doon jiital, ndaxte sax instant boobu nekkaguloon koo xam ne dañ kaa goreel, waaye instant boobu jaam la woon. Ba suñu Aïcha radiyallahu anha doon ko wax sax mu ne su ma demee ba faatu rek xamal ne yow gore nga. Mu nekkoon ko baax, nekkoon koo xam ne ab jàmbaar la, moom Zakwaan mawla Aïcha radiyallahu anhuma. Kon loolu dalay jëmmalal lenn si taxawaayu suñu Aïcha radiyallahu anha si guddi yu ñu toll.
Waaye nag loolu du la bett, du la yéem, ndaxte moom da kaa jàngee si ki nga xam ne moom moo jàngal ñëpp, Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dafa nekkoon koo xam ne si suñ tolloo si guddi yi dafay takku jóg, waaye itam soññi ay waa këram si loolu, ñu ànd ak moom si jaamu Yàlla bi. Kon loolu naka jekk kon sunna la boo xam ne suñu Aïcha da kaa jëlee si Yonent sallam, waaye itam bu Yonent sallam gaañoo bàyyi ko fi, mu nekk koo xam ne dafay dundal loolu, dafay dundal li nga xam ne moom mooy guddeem si ay jaamu Yàlla. Te na nga xam ne suñu Aïcha radiyallahu anha si wàllu julli, man sax duma la indil ay farata. Farata moom kenn du ko laaj, ndaxte xam nañ ne da koy motal. Waaye fu ñuy waxee moom ay sunna yoo xam ne amaana nit ki xaw ko saggane ak yu mel noonu. Suñu Aïcha radiyallahu anha nekkoon na koo xam ne itam da doon julli duha. Maanaam Alqasim Ibnu Muhammad di doomu frère am, moom suñu Aïcha radiyallahu anha dafay nettali moom Alqasim, mu ne moom kat suñu Aïcha radiyallahu anha da doon julli duha, waaye su koy julli day tëj buntam bi, mu naafile ba xolam sedd, après mu ubbi buntam. Noonu itam suñu Aïcha radiyallahu anha da doon guddal ay julleem, su doon julli, julleem dafay gudd. Moo tax kenn si ndongo yi, saxaaba yi, si taabiin yi, dafa ñëw ci suñu Aïcha, mu ne man de dafa am ay question yu ma ko bëgg a laaj. Ay waa këram moom suñu Aïcha ñu ne moo ngi julli, moo ngi julli duha, moo ngi julli yoor yoor. Après mu ne ah, kon bàyyi ma toog xaar ko. Ñu ne ah, yow de ko di nga sonn, ndaxte moom balaa muy pare fii moom Yàlla moo xam kañ la, ndaxte daf ko doon guddal te def si doon julli ay julli yu baree bari, maanaam ay rakka yu baree baree bari. Noonu itam Zayd ibn Aslam dafay nettali mu ne suñu Aïcha radiyallahu anha daawoon na julli duha 8 rakk yoo xam ne daf ko doon julli. Mu ne man nag sama 8 rakk yii ci duha duma ko mës a bàyyi, duma ko mës a bàyyi. Maanaam mu nekkoon koo xam ne dafa saxoo woon julli guddi, waaye itam dafa nekkoon koo xam ne itam dafa saxoo woon julli lii nga xam ne mooy duha. Mu nekkoon koo xam ne da koy yittewoo bu baax a baax a baax, te itam su ko doon julli daf koy guddal bu baax. Léegi ñu indi lenn itam loo xam ne dafa aju si jaamu Yàllaam, waaye bii yoon koor la. Te à chaque fois, comme ni ma la ko waxee, suñuy wax koor waxuñu weeru koor, ndaxte loolu moom kenn sikku ci. Waaye fu ñuy waxee moom mooy koor naafila. Nga gis suñuy Aïcha radiyallahu anha si xikmaam ak xam-xamam ak xam nu muy def. Bi nga xamee ne saa nekkoon na fi, xëy na kooru naafilaam bariwul bariwul noonu, wala boog am nay kooru naafila yoo xam ne daf ko doy yéexal bu baax a baax, comme ni ñu ko xamee woon si jotaay yàlla passé, fi ñu wax ne suñu Aïcha radiyallahu anha daawuloon ay fay ay bori kooram lu dul si weeru baraxlu. Waaye bi nga xamee ne yéen sax gaañu na, nekkoon na koo xam ne da doon woor lu baree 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 bari, ba sax Alqasim Ibnu Muhammad di doomu frère suñu Aïcha radiyallahu anha muy wax mu ne moom suñu Aïcha day daawoon na woor ba koor gi sonal ko, ba nga gis ne dafa sonn ndax koor gu bari, radiyallahu anha wa ardaha. Kon xam na heure bu mu war a woor, heure bu mu war a góorgóorlu si wàllu koor bi. Maanaam doo xaar ba sa jëkkër nekk ak yow mu la soxla si ay anam yu baree bari, nga ne yow moom dangay woor koor yoo xam ne doo ko dog. Waaye soo demee ba nga xam ne am nga fursa bi, am nga occasion bi, xëy na dafa tukki wala mel noonu, boobaa nga profito ngay bari li ngay woor. Moo tax suñu Aïcha radiyallahu anha maanaam même kooru farata si jamono yi sallam da ko doon yéexal, waxatuma kooru naafila. Waaye ba nga xamee ne gaañu na moom yim sallam, moom suñu Aïcha radiyallahu anha da ko doon baril, da doon baril koor bu baax a baax a baax a baax. Noonu itam Alqasim itam dafay wax mu ne, Alqasim Ibnu Muhammad dafay wax mu ne suñu Aïcha radiyallahu anha daawuloon dog daanaka, maanaam si at bi daanaka da doon woor chaque jour, daanaka da doon woor chaque jour ndax koor gu bari. Kon suñu Aïcha radiyallahu anha maanaam comme ni nga xamee ne kenn raw ko si néegu sëy, noonu itam noonu la ko kenn rawul si wàllu julli guddi, noonu itam noonu la ko kenn rawul si wàllu koor.
Loolu nekk ay sew sewaan yoo xam ne yu ama am solo la, yu jar a bàyyi xel. Bi maanaa nit ki dangay nekk koo xam ne dangay pare si côté yépp ngir nga bokk ak ñu baax ñi ëllëg, ndaxte ñu baax ñi ëllëg fuñ la woo si buntu yiw di nga fekk ne ñoo ngi présenté wu ko. Yow tamit ngel la waay jéemal def noonu. Léegi ñu ñëw si li nga xam mooy muuraay suñu yaay Aïcha radiyallahu anha. Suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ak ku dul moom si jamono yi saa salaam, ñoom dañ doon muuru muuraay yoo xam ne muuraay yu mat sëkk la, waaye sax nag nekkul muuru kese, waaye dañ doon niqaab. Ñoom dañ doon niqaab si jamono yi saa salaam. Moo tax Safiya bintu Shayba di nettali mu ne man gis na Aïcha radiyallahu anha muy tawaaf si kaaba gi te fekk moo ngi niqaab, te fekk moo ngi niqaab. Loolu niqaab boobu nekk jekk loolu lañ xam si soxna yi nga xam ne ñoom ñoo doon dundandoo ak yéen saa salaam. La shakk ne borom xam ne wuute nañ ndax farata la wala sunna la, waaye wuute boobu dugg ci taxu ñoo jóg. Doy na rek ñu xam ne si diine ji la bokk. Ku ko def tiyaaba lay am, ku ko def moo gën ki ko deful, ki ko def moo gën a mën sàmm boppam ci fitnaal kenn ke ku ko deful ak yu mel noonu. Waaye doy na sekk nag ñu xam ne maanaam ki ñu wax ne moom la ñuy roy mooy suñu yaay Aïcha radiyallahu anha ak yeneen soxna yi. Loolu lañ defoon, maanaam soxna yi yittewoo ko, soxna yi def ko, donte tumburanke na si xëy na si suñu dëkk, waaye lu tumburanke lu ne suñ ko bëggee dundal dañ koy jëfee, dañ koy baril. Moo tax suñu ay Asma bint Abi Bakr di seer suñu yaay Aïcha radiyallahu anha dafay wax mu ne ñun de ñun daawoon nañu muur suñuy xar kanam si góor ñi, maanaam suñuy xar kanam góor ñi daawuñu ko gis. Ko loolu mbir la moo xam ne naka jekk loolu moo nekkoon seeni taxawaay ñoom soxna yi jamono jooju. Loolu nekk itam loo xam ne lu jar a bàyyee xel la, lu jar a yittewoo la, sunna la boo xam ne soo ko jàppee sunna, sunna la boo xam ne bu jar a dundal la. Ndaxte kat suñ la waxee lii sunna la, kon dëgg-dëgg war ngaa xër ci tiyaaba boobu. Amaana mu nekk tiyaaba boo xam ne moom moo lay ràmm ëllëg, amaana mu nekk tiyaaba boo xam ne moom moo lay musal ci safara ëllëg. Ndaxte bis penc soo fa demee na nga xam ne maanaam tiyaaba ak lu muy tuuti tuuti dinga ko soxla bu baax a baax a baax. Rawatina nag am na ay borom xam yu wax ne nekkul sunna, farata la. Kon loolu nekk loo xam ne jar a bàyyi xel la. Ko yow mi di roy suñu yaay Aïcha radiyallahu anha si wàllu xam-xamam, si wàllu jàngam, si wàllu jaam yàllam, si wàllu sax négocier am, ngel la waaye roy ko itam sooy génn, maanaam nga niqaab, nga muur sa xar kanam. Loolu nga def ko ngir Yàlla subhanahu wa taala, bu ko def ngir ñu wax ne yow jàmbaar nga, wala bu ko def ngir lenn lu dul rek gërëm loo borom subhanahu wa taala. Waaye roy suñu yaay Aïcha radiyallahu anha mi nga xam ne di nga bëgg lool ñu wax la ne yaa ngi def comme nu suñu yaay Aïcha doon defee, yaa ngi muur comme nu mu doon muuroo, yaa ngi wax comme ni mu doon waxee, da nga am xam-xam comme maanaam suñ la gisee dañ koy fàttaliku ak yu mel noonu, comme ni ngay bëggee loolu. Waaye ngel la waaye itam ngóorgóorlu nga nekk koo xam ne dangay jëfee sunna bii nga xam ne maanaam soo ko defee dëgg-dëgg ñi xam suñu yaay Aïcha ak soxna yu mu doon dundal suñ la gisee rek dañ koy fàttaliku. Loolu nag doo ko def ngir loolu yëpp, waaye dañ koy def ngir Yàlla subhanahu wa taala. Yow sama mbokk, suñu yaay Aïcha radiyallahu anha solu ay jaam yàllaam, maanaam suñ ko fi doo wax dafay gudd lool si côté ragal yàllaam, si côté dëddoom aduna ak yeneen mbir ak yeneen mbir. Incha Allah dinañ si gën a ñëw, dinañ indi yeneen tomb yoo xam ne dafay leeral ay jaamu yàllaam ak lenn si ay jikkoom si kattanu Yàlla subhanahu wa taala. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala dafa ñu dégg ak topp ak tawfiq. Li am solo si wax ji yépp moom mooy nit ki li nga xam nga jéem ko jëfee sa kem kattan, li nga xam ne mënagoo ko jëfee nga ñaan Yàlla mu mun loola ko. Loolu moo si am solo. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.